Nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Ginnaaw bi nga xamante ni moom la xale boobu di Tabara dugg ca biir dëkk boobu di Xamba ca, fekk ji fa ñaari buur yooyu di Daawda ak Demba, fëskee nee nag teg ay pexeem pour nangu dëkk ba, teg ca dëkk ba loxo, boole koog nag dëkk yamu romb. Waaye nag ca jamono yooyu fekk na buur Daawda ak Demba waajal ko bu yàgg. Ginnaaw bi mu duggee nag ci biir dëkk bi, ba ki nga xamante ni moo di Daawda jàpp lu Tabara, teg ko ay fitna, fitna yu taratar, ba jël ko tëj ko nag ca prison ba. Ca noonu la wooloo waa dëkk ba, ba ñépp fekk si ko ci digg pénc ma, mu fës keenee nag tàggale bopp Tabara ak baatu Tabara. Tabara xamaloon na ko ne ko lépp loo xamante ni moom nga bëgg na dëppoo ak ndogalu Yàlla. Waaye nag buur boobu dafa mel ne nag dafa naagu ci nguur gi mu yor. Ginnaaw bi ko Tabara waxee loolu, mu ànd ak meraange, ànd ak xol bu jeex, ndax kat Tabara mi jàkkaarloog moom te naan ko lépp loo namm ci sama jëmm ji, bu ci suñu borom àndul du masa antu. Loola kat nekk loo xamante ni metti na ko, bam ne nag day tàggale bopp Tabara ak baatu Tabara. Ca noonu la rocc ab jaaseem ci mbaram, xàcc ab jaaseem, fëskee ne nag tàggale bopp Tabara ak baatu Tabara. Waaye nag fa mu jëlee ab jaaseem ba fëskee ne tàggale bopp Tabara ak baatam, ca noonu la ki nga xamante ni moo di Yande tëbee nag ca gàngunaay ba mu toogoon, dal ne bëreet yuuxu nag ci turu baayam. Dal ne ko: "Saabaay, kii du fi dee tey te du fi dee suba. Saabaay, xool naa ba xool kat, waaye yow sa jëmmi bopp bëgguloo ma, ndax yow kat soo ma bëggoon, li nga xamante ni moom la la xale bi ñaan kat dinga ko ko may." Waaye nag ca jamono yooyu, buur boobu nga xamante ni moo di buur Daawda, li nga xamante ni moom la ko Tabara wax dafa wuute ak lool li doomam ji di wax. Waaye nag bi nga xamante ni moom la doom ji wax, dafa yaakaaroon ne moom si jëmmi boppam la mu waxoon doom ji moo tax doom ji di kaasal Tabara. Waaye nag bokkut ak loolu, ndax kat Tabara ay pexe, ay pexe ci biiri pexe, biiri pexe la tege ay pexe, ay pexe. Ana naka la def ba teg ci ay pexeem moom ak ki nga xamante ni moo di Yande? Dañuy delluwaat temps bu gàtt ci ginnaaw. Ginnaaw bi nga xamante ni moom la buur Daawda yónni ay dagam pour ñu jël Tabara yóbbu ko nag ca prison ba. Ginnaaw bi ñu yóbbee Tabara ca prison ba, ca noonu la buur Daawda demee woon ca ki nga xamante ni nag moo di doomam jooju di Yande. Ginnaaw bi mu waxtaanee ak Yande ba pare nag, ba delluwaat ca ab paleem, bi ñu demee ba ker sedd, ba waa dëkk bi ñépp fattu ci seen biir kër yi di dalal seen yaram. Ca jamono yooyu la ki nga xamante ni moo di Yande àndeeg lu toll ñaari dagam fekk ji nag kooku nga xamante ni moo di Tabara ca prison ba nga xamante ni nag foofa lañ ko tëj. Ginnaaw mu dem nag ca prison ba, ca noonu la waxtaanee ak dag ya, daan ne leen nag: "Ana xale bi nga xamante ni nag moom la fi saabaay indi léegi?" Ca noonu lañ ko jëlee yóbbu ko nag ba fi nga xamante ni fi la Tabara nekk. Ca noonu la waxee dag ya: "Yéen ñëpp mën ngeen a jóge fii ba ma waxtaane ki may waxtaanal ba pare." Ca noonu la dag ya ñëpp demee bàyyi ko fa, moom ak Tabara cundum ñu des ca biir prison ba. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Tabara daal di xool doomi buur ba mu yàgg, daal di sëgg. Ca noonu ki nga xamante ni moo di doomi buur daal ne ko: "Lan la? Lan moo tax nga may xool di sëgg? Lan moo xew?" Ca noonu ki nga xamante ni moo di Tabara daal ne ko: "Dara xewut, xanaa ke dama mënu siggi rek di janoo ak yow." Ca noonu ki nga xamante ni moo di Yande daal ne ko: "Amul benn jafe-jafe, siggil nga janoo ak man, nga wax ak man, ndax kat say kàddu laa bëgg a dégg." Ca noonu Tabara nag daal di siggi ay gëtam, daal di janoo ak ki nga xamante ne nag moo di Yande. Ca noonu mu ne ko: "Yow, lan moo la tax a ñëw? Lan nga bëgg a xam? Lan moo tax nga ne sama kàddu laa bëgg a dégg?" Ca noonu Yande nag ne ko: "Lan nga wax sama baay ba saa baay jël la dugal la ci prison bi, war a tàggale sa bopp ak sa baat?" Ca noonu ki nga xamante ni moo di Yande, ba mu waxee ba daaneel, Tabara nag daldi sëgg, daldi muñ, daldi siggi ne ko: "Sa baay kat waxuma ko dara loo xamante ni kat War na maa teg fitna. Man kat ab doxandeem laa, dama doon wéyal sama tukki. Mag mi nga xamante ni moo nekk ci dëkk bi moo dajante ak man ca àll ba, wax ma soxlaam. Waaye nag man damaa nekk koo xamante ni nag képp koo xamante dangaa yaakaar ci man ma dimbali la, lépp lu ma ci man dinaa ko def, waaye nag dinaa def lépp lu ma man ba duma tas sa yaakaar. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Tabara, ba mu waxee ba daaneel, Yande nag dal ne ko: "Lan nga wax saa baay ba mu bëgg laa rey?" Ca noonu Tabara nag ne ko: "Sa baay kat, li ma ko wax kat lenn kese la, mooy magum dëkk bi soxla bi nga xamante ni moom la ma tiis te mënuma ko bañal. Loolu kat moo tax ma ñëw janoo ak sa baay doon ci waxtaan ak moom. Sa baay nag nee na man leneen moo ma tax a jug, waaye nag du loolu kase. Ca noonu kat la ma jàppaloo, teg ma ay fitna yu tar, dugal ma nag ci kaso bi, daal ne nag day tàggale sama bopp ak sama baat ci loo xamante ni nag juguma woon pour dara lu dul nag jàppale sama moroom doomu aadama. Comme que jàppale ab jàmbur moo tax mu teg ma ay fitna yu nu mel, kon su ma pare woon pour jàppale ko moom si jëmmi boppam, kon ca sensé lay tàggalee sama bopp ak sama baat. Ndax kat ginnaaw ma dugg ci dëkk bi laa xam ne kat am na loo xamante ni moom mi ngi koy nëbbu, te nag bëgg na mu saafaraw, te nag loolu mën naa ko see jàppale. Waaye nag comme que lii nangu lu ma ko, loola kat duma ko ko mënal." Foofa nag Tabara ma ngay teg ay pexe, ndax kat amoon na ay njortu ci doomi buur bi. Ca noonu Yande nag daal di defaruwaat, jàkkaarloog Tabara, daal di koy xool ne ko: "Lan nga wax? Nga ne noonu naa da nga ne am na jàngoro bu ñu nëbbu. Jàngoro boobu noo def ba xam ko? Lan moo tax yow sa jëm bopp bi nga duggee si dëkk bi waxuloo ko saa baay?" Ca noonu ki nga xamante ni moo di Tabara daal di tegal ki nga xamante ni nag moo di doomi buur di Yande, mu tegal ko ndëgg sërëx, ne ko nag: "Bëggoon naa ko lool, waaye nag ginnaaw ma dugg si dëkk bi ba wax ko li nga xamante ni nag moom la magum dëkk bi bëgg si man, waaye nag bi ma ko bañalee laa xam ne kat loolu duma ko ko mënal." Ca noonu ki nga xamante ni moo di Yande dal ne ko: "Dangaa xam jàngoro bi?" Tabara nag ne ko: "Xam naa jàngoro bi, mën naa kaa faj ci lu gaaw a gaaw." Booba nag Tabara xamul lan mooy jàngoro bi, mi ngi tegal nëgg sërëx doomi buur boobu di Yande, ndax kat xam na ne kat buur jëlu doomam tëj ko rek ak tëju kase, ndax kat am na ay xibaar yu mu jot a dégg ci doomi buur. Ca noonu nag Yande dal ne ko: "Comme que man nga ko nag, yow sa jëm bopp yaay ki koy faj." Tabara nag dal ne ko: "Naam, xam naa jàngoro bi, waaye nag nettali ci làmmiñu borom la dàqee. Yow laa bëgg nga jàkkaarloo ak man, nga wax ma ana lan mooy jàngoro bi. Bu ko defee nag ma xam ne yow sa jëm bopp pare nga pour mu saafaraw." Ca noonu Yande dal ne ko: "Man kat ay ati ata ngi nii, benn feebar doo nga nekk ci man, muy nag dama ami rab. Maanaam man sama jëm bopp damay toog di daanu ay rab, dafa am yu nekk ci man di ma def loo xamante ni nag bokkul ci man. Loolu kat moo tax sama baay jël ma nag defaral ma sama pale bopp, dugal ma fa di mbubboo nag naan sama doom doomu buur la, moom si jëm boppam jaamam waru koo gis." Ca noonu Tabara nag daal di sëgg, daal di muñ, daal di xam ne kat li nga xamante ni moom la doon xalaat mësu see lajj. Ca noonu mu daal di siggi janoo ak moom, dal ne ko: "Li nga xamante ni moo la dal kat mën naa laa faj, mën naa kaa faj ca faj ba gën a gaaw, waaye nag duma ko def ndax ka sa baay bi ma ko ñaanee li nga xamante ni moom laa bëgg dafa bañ. Kon nag yow su ma la fajee taxul tamit ki nga xamante ni moo di sa baay may la ki nga xamante ni moo di doomi magu dëkk bi." Ca noonu Yande dal ne ko: "Sama baay, li nga xamante ni moo nekk ci man kese moo tax nangu maa maye pour may dem si benn kër di fa sëy. Bu ko defee li nekk si man di yeewu, boobaa nag ñu xam ne doomi buur dafa ami rab." Tabara nag dal ne ko: "Ñaar mën na am, ñaar yooyu noonu bés bu amee li nga xamante ni moom nga bëgg dinaa la ko mënal." Yande dal ne ko: "Ñaar yooyu yan ñaar la?" Mu ne ko: "Bés boo defee ay pexe ba sa baay tàggalewu sama bopp ak sama baat, ba pare nga taxawati si digg mbooloo mi, daal di xamal mbooloo mi yépp, daan ne leen nag man Moodu laa bëgg di doomi magum dëkk bi, waaye sama baay nanguwuma ko may. Ñaar yooyu bés bu jógee ci sa làmmiñ dinaa def sama kim kàttan, bu soobee Yàlla yow sa jëm bopp di nga delluwaat na nga meloon." Ca noonu ki nga xamante ni moo di Yande dal ne ko: "Yow ko sama baay bu la déggoon dina tàggale sa bopp ak sa baat, nga taxaw naa bu soobee Yàlla lépp dina saafaraw, te moom mi nga xamante ni moo fi nekk Di woote ne moom mooy Yàlla, moom la ay jaamu war a jaamu, yow nga taxaw naan bu soobee Yàlla. Tabara nag dal ne ko: dëgg la, sa baay buur la, buur bi mu doon ba waa dëkkam def ko buur, ki ko buural kookee moo di buur, kooku moo di buur. Buur bu ko neex lay buural, buur bu ko neexul mu dindi la sa nguur, tegaat fa ku ko neex muy buur. Te yow mi nekkoon buur, ki nekk buur instant yi doon sa buur, te kaka buural moo di buur, doon buur bi nga xamante ni kenn du mës a dindi ak buuram, te moom moo fi doon buur ci njëlbeen ba ca mujjantal. Kon kookee moo di buur. Kon nag li ma bëgg nga xam ko mooy li la dal ba nga am yaakaar ci man. Kon nag nañ boole suñu ñaari yaakaar, jël suñu yaakaar, yaakaar ko ci ki jare yaakaar, te ki jare yaakaar bu dee yaakaar ga doon na dëgg ci ñun ñi ko yaakaar, te moom mi nga xamante ni moo jare yaakaar du tas suñu yaakaar, dinañu dolli ay yaakaar ba ñu gën a am ci moom yaakaar, ba noppi nag mu fajal ñu suñu yaakaar. Ba noppi nag mu fajal ñu suñu yaakaar. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Yande daal di xool Tabara ba mu yàgg, dal ne ko: ànd naa ak yow ci li nga wax, ndax kat kookee jare yaakaar nañu ko yaakaar, kon mu fajal ñu suñu yaakaar, ndax kat li nga xamante ni moo ma jaaxaloon ba ma am ci yow yaakaar, dolli nga ma yaakaar ba ma yaakaar ki jare yaakaar. Bu ko defee nag ñu ñaan ko moom mi jare yaakaar mu fajal ñu suñu yaakaar, ba li nga xamante ni moo ñu jaaxal ba ñu yaakaar ko mu fajal ñu suñu yaakaar. Ca noonu Tabara nag ne ko: waaw kay, lii laa bëgg a dégg, kooku noonu moo jare yaakaar. Sa baay dëkkam bii rek la jiite, te nag li tax mu jiite ko loolee noonee bés a ngi ñëw si biir bés yi, loolu nag di nga ko xam, waaye bés boo ko xamee sa baay di nga ko mere lool. Waaye nag duma wax lépp, ndax kat heure wax jotagul, ndax su ma waxee lépp heure wax dina jot, ma war a wax duma am lu ma wax. Boobaa nag dinañ ne xale bi amul lu mu wax, moo tax mu bëgg créer ay wax. Kon nag comme que amul lu mu wax, nañ ko rey tàggale boppam ak baatam, te nag boobaa dara du ko waral lu dul ñàkk a wax. Kon nag nañ jël li nga xamante ni waraguñ ko wax, ñu denc ko ba heure wax bu jotee nag kenn duñu dàq wax, waaye bés bu ñu waxee loxo dar gémmiñ. Waaye bés bu ñu waxee loxo dar loxo dar loxo dar. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Yande daal di wax Tabara ne ko: saabaay nag bu masaana woote ab jotaay daw ma génn, ndax ka saabaay daf ma daan làq, bëggul woon kenn di ma teg bët, waaye tey jii maay ki génn janoo ak sama baay suufee sa bakkan, man maay kii tax sama baay du tàggale sama bopp ak sama baat, te li ngay wax pour ma wax ko ca digg mbooloo ma danaa ko wax. Tabara ne ko: jërëjëf, loolu kat laa bëgg a dégg. Ca noonu nag Tabara bi mu ko waxee loolu ba pare nag, ca noonu Tabara daal di koy roof jom, roof ko fulla, roof ko fayda, dal ne ko: yow gaynde nga, te gaynde kat kenn waru koo jël di ko tëj, ndax bés boo ko tëjee da ngay dem di rëbb ji yow li la neex di nga ko jox, waaye ay boo ko bàyyee ci digg àll ba la ko neex lay rëbb, lu ko neexul da ko fay bàyyi. Kon nag yow defal sa bopp ne yow mii yaay gaynde googee, bés boo xoolee ba sa baay tëj la, la ko neex rek la lay def loo. Kon nag dama bëgg nga nekk ku am fulla ak fayda, boole si nag am jom. Loolu nag bokkoon na si li nga xamante ne nag neewoon naa dinaa la ko yebee, bu ko defee nag nga xam fan ngay teg sa tànk. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Yande dal ne ko: jërëjëf, kon nag bàyyil ma delluwaat ci sama pale, saa bu waxtu ba jotee dinaa dikk sa digg pénc ma, fexe ba saa baay du tàggale sa bopp ak sa baat. Kon nag yow maa ngay dellu sa pale ba bàyyi la fi. Comme ni nga ko waxee léegi, jëla sa yaakaar ak sama yaakaar, ñu yaakaar ko ci ki nga xamante ni moo jare yaakaar. Ginnaaw bi nga xamante ni moom la gone googu di Tabara teg ay pexeem ci ki nga xamante ni moo di Yande di doomi buur. Ginnaaw loolu nag dañuy dellu si waat ci fi nga xamante ni moo di pénc ma ak la fa xew ak la ñuy waxtaane ca jamono bi.
Bëkkëreeg daramaan aram loo kumba caam faa wadd faar ma joob ñi meesa.
Ginnaaw bi nga xamante ni moom la Yande janoo ak baayam ne ko kii du fi dee tey te du fi dee suba. Ca noonu baayam ànd ak njaaxle daal di yuuxu nag ci ab turu Yande Daan ne ko: yow, ana lan ngay wut si jotaay bi? Ana lan moo tax yow sa jëm bopp ngay génn si jotaay bi? Waxuma la nag nga taxaw nag ci digg pénc mi naan ma saabaay waxoo dëgg. Yow sa jëm bopp, kii du fi dee tey te du fi dee suba. Kañ nga daan teggi samay ndigal wala dangaa repp? Ca noonu ki nga xamante ni moo di Yande ne ko: dofuma, repp ma, li ma la wax moo di dëgg. Xale bi du fi dee tey te du fi dee suba. Ca noonu nag Yande daal di janoo ak waa dëkk bi, daan ne leen: yéen waa dëkk bi, yéen ñëpp laa bëgg ngeen seede ma ci sama kanamu baay, ndax yéen waa dëkk bi, yéen ñëpp ngeen xam ko. Man Yande, doomi buur Daawda, man sama jëm bopp, Moodu mi nga xamante ni moo di doomi magu dëkk bi, Moodu moomu moom laa bëgg mu nekk sama jëkkër. Moodu moomu kase moo ma doy jëkkër. Wax naa leen ko, yéen waa dëkk bi, ku si nekk nag naka xamee noonu. Ca noonu mu daal di gestu janoo ak baay ja, ne ko: saa baay, li nga xamante ni moom nga doon làq ci sama jëmm ji bañ kenn xam ko, xale bii xam na ko te mën na saafara la nga doon làq. Kon nag li ma bëgg mooy nga tekki xale bi mu janoo ak ñun, wala man ma yëkkati sama kàddu wax li nga xamante ne moom nga doon làq ci sama jëmm. Ca noonu buur ànd ak fitna gu taratar, ndax kat xale bi naka la def ba xam ne buur am na lu muy làq ca doomam ji. Ca noonu la buur gestoo na daal di xool ki nga xamante ne nag moo di Demba. Demba daal di yor bopp ba. Waa dëkk ba nag ña ngay commencé di kurti kurti ak nag di nguñam nguñami. Ku ca nekk yaa ngay xool sa morom te naan ko: lan moo làqu? Lan mooy nëbbu? Lan la waa dëkk bi war a leeral? Lan la? Lan moo xew? Ku si nekk yaa ngay wokk sa morom di ko laaj nag ana lan moo xew. Waaye nag képp ku laaj sa moroom, lenn kese lañ lay tontu: xamuñu. Waaye nag nañu àndandoo néganiku, bés dina jot lépp leer, ndax kat heure wax bu jotee, ka war a wax dina wax, li war a leer ci suñu bopp yi daal di leer.
Cheikh Diallo ndi kabara barale ñonte ndi kabara.
Ca noonu la buur Daawda xoolaatee Tabara ba mu yàgg. Tabara nag dal ne ko: Daawda, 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 woo naa la ñetti yoon. Lenn kese laa bëgg. Bu fekkee dangaa bëgg a tàggale sama bopp ak sama baat, nga def ko, te nga xam ne li nga namm si man bu dëppwee ak ndogal Yàlla, ma xam ne kat sama dund fii la waroon a yem. Waaye bu dëppwut ak ndogal Yàlla, yéen waa dëkk bi yépp, ku si nekk bu jëloon ab jaasi di cor sama yaram, bés boo leen paree dinaa jug janowaat ak yéen. Kon nag li nga xamante ni moom nga bëgg, ñaanal Yàlla mu dëppook ay ndogalam. Ñaanal Yàlla mu dëppook ay ndogalam. Ñaanal Yàlla mu dëppook ay ndogalam. Ca noonu buur nag ànd ak mer, ànd ak jaaxle, ànd ak fitna gu taratar. Ca noonu mu daal di jàkkaarloo ak Tabara, dal ne ko: maa ngi lay dégg nga naan bu soobee Yàlla li nga xamante ni mu nga bëgg si man dina antu, waaye nag bu soobul Yàlla du masa antu. Fii man maay buur, maay buum, maay bummi. Tabara daal di xool buur ba mu yàgg, daal di muuñ, ne ko: yow yaay buur, yaay buum, yaay bummi ci li nga yaakaar. Est-ce que boo doon buur di buum di bummi di nga am jàngoro mu taw a faju? Buur, li nga xamante ni moom nga namm ci man, tenkaa jéem a def. Bu dee sotti na, nga xamante ni loolu la Yàlla namoon ci sama jëmm, waaye bu dee sottiwut, nga xam ne kat waruma deewee ci say loxo. Buur nag ànd na ak fitna, ànd ak meraange gu taratar. Ca noonu mu daal di xoolaat doom ja, xool ko ba mu yàgg, dal ne ko: delluwaatal fa nga toogoon, bu ko defee nag ma def li nga xamante ni nag moom laa bëgg a def. Ca noonu doom ja dal ne ko: saabaay, li ma la waxoon léegi laa lay waxaat, kii du fi dee tey te du fi dee suba. Te nag bés boo paree pour rey ko, jaasi ji nga xamante ni moom nga koy reyee, boo paree moom laay nangu tàggalee ci sama bopp ak sama baat, ndax kat xam nga ma xam, waaye nag ñeneen ñi xamuñu. Kon na saabaay, li ma bëgg mooy nga tekki xale bi, wala nag ma jàkkaarloog mbooloo mi wax leen li nga xamante ni nag mësoo bëgg kenn xam ko. Ca noonu ki nga xamante ni moo di buur nag, ginnaaw mu dégg kàddu doomam yooyu, mu xam ne que lii doomam ji di wax lu dëggu la, waaye nag loolu lépp xam ne ne kat ay pexe Tabara la. Ca noonu Ki nga xamante ni moo di Tabara daal ne ko: su la neexee nag man nga maa rey, waaye nag li nga xamante ni moom laa xam ba tax nga bëgg maa rey, am na keneen ku ko xam. Bés boo ma reyee tamit dina mottali yéene ji, te kookee nga xamante ni moo ko xam, yow doo ko xam, ba dina génne li nga xamante ni moom la xam ba xamal ko ñi ko xamul woon. Bu ko defee nag dootoo jarati dara ci sa biir dëkk. Ginnaaw mu wax loolu, buur nag dafa jël ay bëtam sànni ko ki nga xamante ni nag moo di Demba. Demba nag daal di koy xool, ñoom ñaar seen ñaari bët yi daal di ñeente. Buur na daal di jëlaat ay bëtam daal di koy sànni jege ñaaleem boobu di Xalil. Xalil nag daal di muuñ, daal di yor ab boppam. Buur na xam ne am na lu xew ci lu mu yëgul, muy xalaat ci am xelam naan: est-ce que du Xalil ak Tabara ñoom ñaar dañoo amal waxtaan? Ca noonu la geesoo nag daal di xool ki nga xamante ni moo di njiitu dag ya, daal ne ko: tekkil ma xale bi di Tabara tànk yi ak loxo yi, bu ko defee nag man ak moom ñu janoo, boobaa dinaa xam ba xam li nga xamante ni moom la wax dëgg la wala du dëgg. Ca noonu la njiitu dag ya doxee nag ba ca Tabara, daal di koy tekki. Tabara nag daal di jug taxaw janoo ak buur. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Yande di doomi buur jógee fi nga xamante ni fa la taxawoon, dikk nag ba tolloo ki nga xamante ni moo di Tabara, ne ko: gor nag ca wax ja, la nga xamante ni man ak yow waxtaane woon nañu ko ba man li nga xamante ni moo ma waroon def naa ko, kon nag yow li nga xamante ni moo la war xam ko te nga jug pour def ko. Tabara xool ko ba mu yàgg, daldi geesu, daldi xool buur, waaye ginnaaw mook buur ñu janoo, seen ñeenti gët yi daje. Ca noonu nag buur daldi xool Tabara ba mu yàgg, dal ne ko: li nga wax ne man nga ko, man nga ko wala mënuloo ko? Ca noonu Tabara nag dal ne ko: waaw, mën naa ko, te nag man maa ko wax sa doom, ndax kat ki nga xamante ni moo di magum dëkk bi, doomam dafa bëgg sa doom, yaakaar ko ci man pour ma waxtaan ak yow. Bi ma ñëwee di la ko wax, danga ma teg fitna. Fitna boobu nga ma teg nag dina la wex xat, ndax kat li nga xamante ni moom nga bëggal sa doom pour ma def ko, duma ko def gratuite. Naroon naa kaa def gratuite nag, ndax sa doom am na nu mu def ak man, waaye nag duma ko def gratuite, danga may fay. Ca noonu buur Daawda daldi geesu, daldi xool Demba. Ca noonu Demba nag daldi yëngal bopp ba, xamal ko ne ko nangul. Ca noonu Daawda dal ne ko: léegi ana lan laa lay fay ak yow naka nga ko bëggee pour ma fay la? Ca noonu Tabara dal ne ko: lan nga ma mën a fay loo xamante ni sa doom ji jaral na la ko? Buur Daawda daldi sëgg ab diir, daldi siggi xool waa dëkk bi, daldi xoolaat Tabara, dal ne ko: li nga ne mën nga ko kat, bés boo ko defee lépp loo xamante ni moom nga bëgg pare naa pour defal la ko. Tabara daldi sëgg, daldi muñ, xam ne kat ay pexeem antu na. Mu daldi sigg ne ko: gor nag ca wax ja, nee nga bu ma ko defee lépp loo xamante ni moom laa bëgg di nga ko def. Li nga xamante ni moom nga bëgg nag dinaa ko def, bu ko defee yow sa jëm bopp nga defal ma lépp lu ma bëgg. Ca noonu la Tabara waxee la muy wax ba pare, daldi geesu jaxase buur ak waa dëkk bi, daal ne: yéen waa dëkk bi, yéen ñépp yéen a ko maasandoo dégg, nee na bés bu ma ko defalee li mu bëgg, booba noona lépp lu ma bëgg dana ma ko defal. Ca noonu ginnaaw mu wax loolu ba daaneel nag, magum dëkk ba ak fa nga xamante ni fa la taxaw, ca noonu la ne bëreet jug nag ca digg mbooloo ma, daal di tàbbu si nag ci digg pénc mi, mbooloo mi wër ko, mu jël ay gëtam sànni ko buur, sànni ko buur ba mu yàgg, daal di koy joxoñ, dal ne ko: xam rek ba ca, waaye nag lañ daan xam di ca ba loolee lépp jeex na tey. Comme que man maa bëgg ci yow dara nanguloo ma ko, lépp loo bëggati ci man duma la ko nangul, te lépp lu ma xamoon dinaa ko weer, te nag lépp loo xamante ni dañ ko daan nëbbu, ñu ko daan xam daan ca bàyyi, tey dinaa ko xam daal di koy wax. Kon nag buur, jàppal ne man ak yow nekkuñ ay nawle, bokkuñu dara, te nag lépp loo xamante ni yow mënaloo ma ko, duma la mënal genn wàll gi. Te nag xale bii di Tabara, lépp loo xamante ni moom la dicté, yow xam nga ko, sa rakk xam na ko, man xam naa ko, waaye moom it xam na ko. Dinaa ko ci jàppale ba li mu bëgg mu antu. Bu ko defee nag.
Yow ci sa jëmmi bopp nga xam ne doo dara ci biir dëkk bi. Ca noonu buur nag gën a ànd ak njaaxle, gën a ànd ak meraange, daldi xalaat nag la nga xamante ni moom la waxante woon ak Xalil ca biir pale ba. Mu ne ko li nga xamante ni moom nga xam mu nekk sa xel ak sa xol, bés bu génne sa làmmiñ dinaa si tàggale sa bopp ak sa baat. Waaye nag noonu mu ko xalaatee dafa mel na nag noonu la demee. Ay xale bii di Tabara moo ko bari pexe te nag moo ko doy waar. Lii lépp ay pexeem la. Lii lépp ay pexeem ay pexeem. Ca noonu Tabara nag daldi jël ay gëtam sànni ko ki nga xamante ni moo di magum dëkk bi, dal ne ko xam nga ma xam, waaye nag am na ñeneen ñoo xamante ni xamuñu, waaye nag jërul wax ndax heure wax jotagul. Heure wax bu jotee ki war a wax dina wax, bu waxee loxo dar gémmiñ, ñi nga xamante ni xamuñu woon danañu xam, waaye tamit ñi nga xamante ni xamoon nañ ne tekk dinañu bëgg a wax, fekk booba seen heure wax romb na. Ca noonu magum dëkk ba nag dal ne ko xale bi dégg naa dëgg wala sax déggati naa dëgg. En tout cas nee nañu mag jar naa bàyyi cim réew, waaye tamit xale jar naa di déglu, ndax kat ginnaaw bi ma la dégloo ci laa xam lu bari lu buur yi nga xamante ni ñoo fi nekk nekkee ci dëkk bi. Ca noonu Tabara daal di fel gémmiñam ne ko mam booy xam lépp wax lépp, waxuñu ne baaxul, waaye nag ak fañ ko war a waxee. Kon nag demal nga toog. Waa ñaari buur yi lan la ñuy nëbbu? Tabara lan la wax ak ki nga xamante ni moo di magum dëkk bi? En tout cas yéeme na te doy na waar. Waaye nag Tabara ndakate ay pexem la muy bari bari yépp yemalewu ko ci ki nga xamante ni moo di magum dëkk bi ak buur Daawda, da cee tegalaale ki nga xamante ni moo di Yande ak nëgg sërëx bu bona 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 bon. Ban nëgg sërëx la tegal Yande? Ki nga xamante ni moo di Tabara, ginnaaw mu xam ne ki nga xamante ni moo di buur nanguwul maye doomam, waaye tamit doomam dafa amee feebar. Dafa am loo xamante ni yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan xamuloo leen ko, mooy ki nga xamante ni moo di Xalil dafa bëgg doomi buur, waaye buur nangu koo may. Ca noonu la Tabara fexe teg ay pexeem ba jaxase xelu ki nga xamante ni moo di Xalil ak buur. Nan la defee loolu? Dañuy delluwaat temps bu gàtt ci ginnaaw. Cey xale bi di Tabara bi nga xamante ni moom la jógee kër magum dëkk ba ba war a dikk si pale ki nga xamante ni moo di buur Daawda, tomante ki nga xamante ni moo di Xalil doon génnee sa pale ba, loxoom ba dagg ànd ak metit bu taratar. Ca noonu la ko Tabara jëlee yóbbu ko nag ba ca ginnaaw pale ba, defal ko ay fajtal ba loxo ba nag sedd guy. Ca noonu lañu janoowee ñoom ñaar, amal nag waxtaan bu xóot a xóot, waxtaan boo xamante ni ca la dëgg yu baree bari feeñ. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Tabara, ginnaaw mu fajtal ki nga xamante ni moo di Xalil ba nga xamante ni loxo bi sedd na guy, ca noonu na Xalil toog ak moom, daal di koy sant, daal di koy gërëm. Ginnaaw loolu nag Tabara ca noonu la waxtaanee ak ki nga xamante ni moo di Xalil, daal di koy laaj ne ko sa loxo bi lan moo ko dagg? Dagg-dagg bi kat dafa ñaaw, est-ce que xam nga ne kii sa loxo bi la naroon a yóbbu? Ca noonu Xalil nag daal di sëgg ab diir, ay rongoñam commencé di tuuru. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Tabara daal ne ko maa ngi jégalu kat, damaa yaakaaroon ne su ma laajee di nga mën a tontu, waaye kat nii nga réagir nii kat laa xam ne kon mbir yi yéeme na. Kon nag maa ngi jégalu bu baax ci laaj bi nga xamante ni moom laa la ko laaj. Nekkul loo xamante dama ko laaj ngir dañ kumpa, waaye nag dama bëgg xam kase. Ca noonu Xalil nag daal di koy xool ba mu yàgg, daal ne ko lii kat nit ku ma gënoon a wóolu, gën koo jox bopp, gënoon koo fonk, doon ko jàppale, bëggoon ko ba yaakaar ne moom it bëgg na ma, nit kookee moo ma def lii, war na ma, wan ma boppam, wax ma boppam. Kii kat jàppoon naa ne am na tuuti mbëggeel ci man ak yërmande, waaye kat su ma xoolee ba ci biir musuma bëgg. Ca noonu Tabara daal di gën a defar ab toogaayam, janoo ak moom, daal ne ko li ngay wax ni mooy lan? Kii naroon a yóbbu sa loxo bi nga naan danga kaa jàpp woon xarit ak àndandoo, kan moo la sañ a def lii? Ca noonu Xalil jël ay gëtam sànni ko Tabara, ne ko lii kat kenn doo nga ma ko sañ a def, ma taxaw fii di ko jooy, Te mënal lu ma ko dara. Tabara daal di sànni ay bëtam ki nga xamante ni moo di Xalil. Xalil jël ay bëtam daal di koy sànni ki nga xamante ni nag moo di Tabara. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Tabara dal ne ko: "Xanaa li buur Daawda moo la ko def?" Ca noonu ki nga xamante ni moo di Xalil dal ne ko: "Waaw, lii kat buur Daawda moo ma ko def, te nag tegu ko fenn lu dul nag daf maa laaj ne ma ana yan nëgg sërëx laa mën a tegal xale boobu di Tabara, bu ko defee mu mën a daanu ci samay pièces. Ma ne ko man nag sa diggante yow ak Tabara yéen ñaar la intéressé, ndax kat bi nga xamante ni yow ak sa rak gisee ngeen, danga maa tuutal, wan ma ne ma duma dara. Loolu kat moo tax ma ne ko sa diggante yow ak Tabara ak pexe ya nga ko nar a tegal, tegal nga ko bu yàgg, ndax kat yow ak sa rakk gisee ngeen, te gisee boobu ngeen gisee yéen ñaar la intéressé, ndax kat man sama jëmmi bopp boole woo leen ma si." Ca noonu moom nag mu daal di mer, daal ne ma: "Man sa buur laa te sa buur laay masa doon ba abadan." Ma ne ko nag loolu nga foog. Ca noonu Tabara daal di defarwaat, xam ne kat am na bunt bu rëy bu mu mën a jaaree am li mu bëgg ci jëmm jooju di buur Daawda. Ca noonu mu daal di gën a taxaw janoo ak ki nga xamante ni moo di Xalil, dal ne ko: "Buur Daawda, buur Daawda ñépp xam nañ ne baaxul, te yow sax yaa amul ak seetlu rek, waaye bés boo amoon ak seetlu di nga xam ne kat buur Daawda bëggu la, ndax kat buur Daawda bu la bëggoon, fonk la, wóolu la, teg la fu kawe, doo bëgg doomam jooju mu la koy bañal." Ki nga xamante ni moo di Xalil daal di defarwaat, ndax kat loolu nga xamante ni moom la bëggoon menn moom kase moo ko xamoon ak buur Daawda. Ca noonu Xalil nag daan ne ko: "Loolu naka nga def ba xam ko? Kan moo la ko wax? Wala buur Daawda dalaa wax sama secret?" Ca noonu Tabara nag ne ko: "Man ak buur Daawda suñuy ñeenti bët janoogul, waaye nag man ci sama xam-xam moo ma wan ne ma yow bëggoon nga doomi buur, waaye buur nangu la kaa may. Boo waxee inda tura mu ne la sama doom nee na buggul, sama doom nee na buggul. Waaye nag wax ji du loolu, moom si jëmmi boppam moo la bugguta may doomam, ndax kat nee na moom doomam baadoo la, du ko teg bët." Ca noonu ki nga xamante ni moo di Xalil gën a defaruwaat janoo ak Tabara, ne ko: "Yow danga may nuru ko am xam-xam, xam lu bari, xam loo xamante ni nag kenn xamu ko." Tabara xam ne am na bunt bu rëy pour nag jaxase xelam, ne ko: "Waaw, xam-xam, xel, man nag duma ne maa ko fi ëppale, waaye nag duma nangu nit ëppale ma ko, ndax kat man ci àll bi laa dëkk, ci àll bi laay yendu, ci àll bi laay fanaan. Même mala yi nga xamante ne dañuy nekk ci àll bi, man ak ñoom dañuy jëflante." Ca noonu Tabara bi mu waxee loolu, ki nga xamante ni moo di Xalil daal di koy xool ne ko: "Léegi lan nga bëgg a wax foofu? Ak yow lan moo la indi si dëkk bi?" Ca noonu Tabara nag daal di gën a dëbb bopp ba, gën kaa influencé, ne ko: "Man kat li nga xamante ni moo ma fi indi lenn la woon, muy magum dëkk bi li nga xamante ni moom la bëggoon ci doomi buur. Waaye nag ginnaaw ma dugg ci dëkk bi ci laa gis li nga xamante ni nag moo gën a farata loolu lépp." Ca noonu Xalil nag daal di koy xool ne ko: "Yow lan nga bëgg a wax foofu?" Tabara bu leen mas a fàtte ne jaan ja waxoon na ko pexe yi war a daaneel buur, Xalil moo ko xam ginnaaw ñaari buur yooyu. Ca noonu Xalil nag bi mu waxee loolu ba daaneel, Tabara nag ne ko: "Nga baal ma de, waaye nag yéen li ngeen di nëbb loolee noonee laa pare pour feeñal ko, te loolu bés bu ma ko feeñalee fekk nga nekkoon ci ginnaaw Daawda, baye boo nga xam ne atte bu ñu teg Daawda dañ ko teg sa kaw, mooy atte bi ñuy teg Daawda ak Demba, atte boobee lañuy teg sa kaw." Ca noonu Xalil nag bi mu déggee kàddu googu mu daan ne ko: "Yow lan nga xam? Lan lañ la wax? Lan nga bëgg a feeñal ci dëkk bi? Lan moo fi làqu?" Tabara nag ne ko: "Jërëjëf, nañ yendu ak jàmm, man na dama war na gisante jeeg buur, kon nag bàyyil ma dem balaa maa gën a tardé." Ca noonu ki nga xamante ni moo di Xalil daal di téye loxo ba ne ko: "Déet, yow koy mënoo dem, lenn nay am, dañuy toog ñu waxtaan, bu ko defee nag ñu trouver solution." Ca noonu Tabara xam ne kat ay pexeem mi ngi bëgg a sotti. Ca noonu la jëlee ay pexeem daal di koy laal nag mu jub kocc.
Tabara nag ne ko: yow yaa ànd ak buur mu def li muy def, nga xam ko, nëbbal ko sekkereem ba pare, moom si jëmmi boppam nawloowu la, moom nawloowu la, rakkam jii di Demba nawloowu la. Ndax kat buur bu la nawloo woon, bi si njëkk mooy doomam ak lum ko bëgg-bëgg dina la ko may, ndax kat yow waroon ngaa bokk si nit yim gën a bëgg. Waaye tamit bi si topp mooy buur dafa jug pour wor la, ndax kat bu jugul woon pour wor la, du jël ab jaaseem di ko cor sa loxo bi. Li nga xamante ni moom laa lay wax nag mooy nga pare pour rocceeku si côtéem. Bu ko defee nga xam ne lépp loo xamante ni ay daan la yuñ teg ci kawam, boobaa yow sa jëmmi bopp doo ci taqe te doo ci laale. Ki nga xamante ni moo di Xalil dal ne ko: yow koo dugal ngay wër, bàyyil ma bàyyi la fii daldi dem sama yoon. Tabara dal ne ko: terew ma la nga dem de, waaye nag balaa ngaa dem dinaa la wax ñaari mbir. Mooy bis boo demee teewul Daawda ak Demba dinañ feeñ, boo demul tamit Daawda ak Demba danañu feeñ. Kon nag baye boo nga bañ a dem, nga féete ci sama ginnaaw, ma feeñal ñoom lañuy nëbbu ba yow sa jëmmi bopp doo ci feeñ. Xam ne ñoom daan buñ leen bënni teg, yow daan boobu du agsi sa kaw. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Xalil jàkkaarloo ak Tabara, xool ko ba mu yàgg, dal ne ko: léegi yow naka laa mën a nekkee ci sa ginnaaw, ak bu ma nekkee sa ginnaaw naka la ma mën a protéger ba ñii bu ñu daanoo man duma daanu? Tabara nag ne ko: wax naa la ko léegi ci sama biiri wax, nee naa la bés boo àndee ak ñoom fépp fu ñu daanoo yow da nga fa daanu, waaye nag bés boo teelee rocceeku seen côté boobu ñoom buñ daanoo yow nag sa yoon du si nekk. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Tabara ba mu ko waxee loolu ba pare nag, Xalil nag dal ne ko: xale bi, pare naa pour ànd ak yow ci li nga xamante ni nag moom nga wax, ndax kat buur bi nga xamante ni moo di buur Daawda, xool naa ba xool waaye nekkul nit ku baax, nit la koo xamante ni nag day wor, ndax kat man sama jëm bopp daf maa commencé di wor. Ca noonu Tabara dal ne ko: déedéet, doogu laa wor de, wor na la bu yàgg, yow yaa ko xamul woon. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Xalil daal di gën a xoolaat Tabara. Tabara nag ne ko: waaw, wor na la bu yàgg, yow si sa jëmmi bopp yaa ko xamul woon. Ca noonu Tabara nag bi mu waxee loolu, ki nga xamante ni moo di Xalil daal di koy laaj ne ko: loolu naka la mën a nekkee ak war na la bu yàgg boobu mooy lan? Tabara nag ne ko: loolu nag nekkagul loo xamante ni nag loo war a xam la. Comme que léegi pare nga pour ànd ak man, balaa maa gëm ne pare nga pour ànd ak man, damay xool ba xam yow dëgg nga pare pour ànd ak man wala ay caaxaan. Booba nag Tabara ma ngay na si pexe pour bëgg a xam li nga xamante ni nag moom la ñuy làq. Ca noonu Xalil daal di koy laaj ne ko: léegi nag ngay xamee ba xam man ci ay caaxaan laa ànd ak yow wala ci ay dëgg? Tabara nag dal ne ko: comme que nee nga da ngaa pare pour ànd ak man, bu dee dëgg la, dama bëgg lépp loo xamante ni doon nga ko làq ci sa diggante yow ak ñaari buur yi nga nettali ma ko. Man nag xam naa lépp, waaye dama bëgg xam ba xam dangaa pare pour ànd ak man wala yow dangaa pare pour tegal ma nëgg sërëx. Ca noonu Xalil nag daal ne tekk. Tabara daal di koy profité ne ko: bu dee ci xalaat nga toll, loolu moo lay won ne la danga ma bëggoon a pexeel, waaye nag comme que xam naa say pexe, dinaa la jiitu ci samay pexe. Ginnaaw mu wax loolu ba nar a dem ba ko, ca noonu la ki nga xamante ni moo di Xalil daal ne ko: déedéet, du loolu de, xanaa kay damay xalaat man ak buur fa ñu jaar, li ma ko dencal, li ma ko xamal nëbbal ko ko, moom nag deful dara loolu di ma toroxal, dóor ma ab jaaseem, te dégg naa léegi say biir wax nga ne war naa bu yàgg, te loolu bés boo ko waxee dinaa la gëm, ndax kat yow war nga ma ne dangaa am xam-xam, ndax leeral nga ma loo xamante ni man ak moom kese ka xamoon te kenn ñetteelu ñu woon même ba si rakkam. Ca noonu Tabar nag ne ko: loolu nag moo gën a ndaw ci li nga xamante ni moom laay def. Bu dee nag dangaa pare pour ànd ak man, defal li ma la wax. Bu dee pare woo pour ànd ak man, nga dem ma dem. Ca noonu na Xalil noonu la jëlee tempsam expliquer ki nga xamante ni moo di Tabara commencement ba ca njeexalukaay ba. Tabara xam ne nag li mu bëggoon a xam-xam na ko. Ca noonu La waxtaanee ak moom, xamal ko nag ne ko comme que nag waxtaan nga ak man, dinaa def lépp lu ma man ba yow sa jëmmi bopp ñii bu ñu daanoo yow sa yoon du si nekk. Ca noonu nga xamante ni moom la ko Xalil expliqué lim koy expliqué ci buur ba pare, ca noonu la wàññeekuwaate demaat kër magum dëkk ba. Lépp loo xamante ni moo Xalil waxoon nañu ko bés boobu, waxaat na ko ki nga xamante ni nag moo di magum dëkk ba, dal ne ko nag wax jotagul, heure wax bu jotee dinaa wax. Dama la doon wax rek pour nga xam ne li tax ma naan la dëkk bi di xam ba ca am na lu ñu nëbb, loolu kat bokk na si. Xam naa nag yéen xamuloo leen ko woon, waaye nag bul wax kenn, bul jox kenn, te nag bàyyi ma ba ma régler li nga xamante ni moom laay régler. Boobaa yow sa jëm bopp di nga am li nga bëgg, ma am li ma bëgg, ndax kat nguur gi moo ma tax a jug indil waa dëkk bi jàmm. Bu ko defee nag jàmm daldi wuy si nag ci biir dëkk bi di xam ba ca. Waaye nag loolu lépp jotagul. Ca noonu nga xamante ni moom la ko Xalil waxee loolu, ca noonu la demaatee nag ca magum dëkk ba waxaat ko lépp. Looloo tax magum dëkk ba ba mu jugee mu jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di buur, yëkkati kàddu dëgg yooyu teg ko nag ci kanamu buur. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ni moo tax buur xam ne kat ki nga xamante ni moo di bàcc am na nu mu def. Ca noonu Tabara daal di xool buur ba mu yàgg, daal di muuñ, daal di geesu nag xoolaat waa dëkk bi, fas yéene jaxase waa dëkk bi ak buur. Ca noonu Tabara daan na leen: gis nga yéen waa dëkk bi, da ngeen a war a yeewu, da ngeen a war a nekk ay nit, waaye nag da ngeen a war a nekk ay jullit. Yéen ki nga xamante ni moo taxaw jàkkaarloo ak yéen naan leen moom mooy Yàlla, moom mooy buur, moom mooy buum di buum mi, ay ndigalam ngeen di doxe te ay tereem ngeen di bàyyi. Loolu mu leen di gëmloo yépp dara du ci dëgg. Te nag li nga xamante ni moo nekk seen dëkk bi di leen sonal ba teelee na am dëkk bu naat, loolee noonee man maa ko fi war a jëlee. Moom xam ne ne maa ko fi war a jëlee, te moom bëggul mu jógee fi, ndax loolu moo koy arrangé ci ak nguuram. Loolu kat moo tax mu pare pour tàggale sama bopp ak sama baat, ndax kat man ab doxandeem laa, waaye nag képp koo xamante ni yaa ngi dund fitna ma xam ko, duma toog di la seetaan, dinaa def lépp lu ma mën ba jàppale la. Ginnaaw ma dikk nag ba tollu fii nag, ci laa xam li nga xamante ni nag moo fi nekk ci ay fitna. Moo tax ma pare pour def lépp lu ma man ba fitna yi nga xamante ni ñoo fi nekk daal di fi jóge. Moom nag xamoon na ne yàggam yàggam dinaa agsi nag ci dëkk bi, looloo tax mu waajal ma xaar ba ma ñëw, mu fës ne woon tàggale sama bopp ak sama baat. Xanaa yéen kay yéen a gumba tëxlu rek, waaye boo leen gumba wut woon tëxlu woo leen, di ngeen laaj ne ana xale bi lan la def wala lan la wax ba buur nar a tàggale boppam ak baatam. Waaye moom waxu leen, joxu leen benn firnde bu leer ne xale bi lii la def ba tax ma nar a tàggale boppam ak baatam. Kon nag lii moo leen xamal ne la li ma tax a jóg loolu kase la. Comme que nag yéen waa dëkk bi yéen ñëpp a ngi nii taxaw di ma dégg, dama leen doon xamal ne leen loolu kat moo ma taxoon a jóg. Comme que seen buur bi nga xamante ni moo leen yilif, moom si jëm boppam bëggul ma tàggale leen ak moom. Kon nag mission bi nga xamante ni moo ma war ci sama diggante ak doomi buur, bés bu ma ko matalee dinaa génn seen dëkk bi, bàyyi leen fi ngeen di wëy di dund nag ci fitna. Ca noonu benn mag daal di jóge ca mbooloo ma taxaw janoo ak Tabara ne ko: dellu dellu fan? Yow kay noppee nga génn ci biir dëkk bi, ndax kat li nga xamante ni moo ñu sonal ci dëkk bi, buur yi jëlee wuñ ko fi, nga pare pour jëlee ko fi. Bés boo paree pour jëlee ko fi, ñun ñëpp dañ ci ànd ak yow. Te na xale bi li nga wax neex naa gëm, yenu na maanaa, ndax kat buur bi nga xamante ni moom la woote fës ne tàggale sa bopp ak sa baat, waxuñu dara, leeraluñu dara, xamaluñu nag lan nga def ba tax mu war laa rey. Dafa ñëw rek bëgg a njëkkantoo rey la, tàggale sa bopp ak sa baat. Bu du woon a xale bi moom kat rey na la bu yàgg. Ca noonu bi mu waxee loolu ba daaneel, benn meer bu màgget daldi jóg ne ko: buur, buur, buur Daawda, buur Daawda nag li xale bi di wax dëgg gu wér këng la, ndax xale bi dëkku fi, ab doxandeem la fi. Naka la def ba xam ne am na lu fi nekk di ñu sonal? Sunu teen yi ak dex yi ak tool yi dara meññeetul, teen yi dafa déeg.
Waaye tamit dex yi dara ballatul. Kon nag buur, xale bi li nga xamante ni moo ko tax a jóg, même bu dee ñun xamuñu ko, ñun danañ ci ànd ak moom, gunge ko ba lépp loo xamante ni moom la bëgg mu am ko. Te nag buur, ñaanal Yàlla xale bi li nga xamante ni moom la bëgg bañ a antu. Bés bu li nga xamante ni moom la bëgg antoo, boobaa nag yow buur, dinañ xam ne kat yow matuloo buur. Boobaa nag yow buur, dinañ xam ne kat yow matuloo buur. Ndax buur bu buuru dafa war di buural ay jaamam, di leen musal lépp loo xamante ni ay loraange la, mu musal leen ci lépp loo xamante ni bànneex la, mu jëmbat ko fi. Waaye nag yow buur, li xale bi wax, ay xale bi li muy wax bu dee dëgg la, ay xale bi li nga xamante ni moom lay wax bu dee dëgg la, buur, di nga mere ñu la deful dara, di nga mere ñu la deful dara. Ca noonu Tabara am contentement bu rëy ci biir xelam, xam ne kat moom si jëmmi boppam li mu bëggoon mi ngi bëgg a antu. Mbokk yi, jaaxle jeex na ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, nekk nit ku Yàlla may. Ma ne yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la seetal say mbir ba xam fi nga toll ak fi nga bëgg a dem ëllëg, jokkool ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, moo ma ci doy. Yow mi nga xamante ni da nga am ay problème mu këyit wala nga nekk bitim réew am problème mu këyit pour dellusiwaat sa réew, man la jokkool ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, moo ci gën a gaaw. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg bayre wala muslaay wala nga war a tijji sa place wala kaaraange kër, jokkool ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan. Ma ne yow mi nga xamante ni da nga yëg sa yaram lu si bokkul wala nga néew kàttan ci sa néegu sëy wala nga amee faru rab, jokkool ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan. Ma ne lépp loo xamante ni day jaxasoog doomu aadama yi te man leen la lor, lu si mel ne ay rab, ay junne sayatin, lépp loo xamante ni day jaxasoog doomu aadama yi te man leen la lor, ki nga xamante ni moo di Serigne Abdou Lahad borom kiimaan moo ci gën a gaaw. Jokkoo leen ak moom si numéro bi: 77 la 101 73 93, 77 101 73 93. Serigne Abdou Lahad borom kiimaan moom la fi Yàlla wàccee pour mu saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, aajo yépp a faju. Ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, aajo yépp a faju. Ca noonu mu daal di yëkkatiwaat kàddoom dal ne: léegi nag damaa xamul ba xam pare ngeen pour ma jëlee ko fi wala pare woo leen. Bu dee nag pare woo leen pour ma jëlee ko fi, amul jafe-jafe. Su ma defee li may def ba pare, mën na maa wéyal sama yoon, fekk ji yeneen dëkk dimbaleeti leen. Waaye na dëkk bi dama ko mënul woon romb te duma leen dimbale, ndax fitna bi nga xamante ni moo fi nekk, képp ku nekk ci tund bi yënga fitna yooyu. Ca noonu waa dëkk bi nag kenn téewul sa loxo, ñépp a yëkkati seen loxo te naan ko: xale bi, li nga bëgg a def ànd nañ ci ak yow. Ca noonu Tabara nag daldi geesu janoo ak buur, daldi koy wax ay kàddu yu sew, kàddu yoo xamante ni nag yemul ci kulul moom ak buur. Ma ngay wax buur naan ko: buur, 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 teel a nangu, teel a nangu day yombali dóor, yombali dóor. Li nga xamante ni woon sa dëkk bi, nga xam ko ba pare fas yéene maa jël, teg ma fitna. Loolee noonee maa ngi ci ay tànkam, te nag mbindeef du ma ko xañ, du ma ko xañ. Kenn kese ma ko mën a xañ, ki la ko joxoon. Fekkee nag namm na ma am ko, mën naa kaa ñàkk, mën naa kaa ñàkk. Waaye nag bu dee namm na ma am ko, bu soobee ki nga xamante ni moo la ko joxoon, dina tegu sama loxo, ma yoree ko nag mu gën a mucc ni ngeen ko doon yoree. Ca noonu buur nag gën a ànd ak njaaxle, waaye tamit ànd ak meraange gu tar ñeel xale boobu di Tabara. Waaye nag la muy bëgg doom ji, bëgg doom ji, mere na doom ji ca bés boobu, ndax kat bu du woon ak doomam jooju, tàggale na bopp Tabara ak baatam ba nag kenn waxutul ay waxam. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di buur Daawda yeewee mbooloo ma, ku si nekk daldi delluwaat nag fa nga jóge woon. Buur Daawda delluwaat ci ab paleem, waaye nag ki nga xamante ni moo di buur Demba delluwaat nag ci ab paleem. Tabara delluwaat moom ak ay àndandoom ca kër magum dëkk ba, waxtaan ak magum dëkk ba, ba pare nag fës ne tegati ay pexeem ñeel jëmm jooju di buur Demba. Ginnaaw mu toog ca kër magum dëkk ba, ba nga xamante ne nag jant bi commencé naa dugg, leeraayu weer bi di nit dëkk bi. Ca jamono yooyu la xale boobu di Tabara bawoo nag ca kër magum dëkk ba, fës ne dem nag ca pale ki nga xamante ni nag moo di buur Demba. Fës kee dem nag ca pale ki nga xamante ni nag moo di buur Demba. Buur Demba. Ginnaaw mu jël aw yoonam di dox ba àgg ca pale ki nga xamante ni moo di buur Demba, ca noonu la benn dak jugee nag ca fi nga xamante ni fa la taxawoon, daal di dugg nag ca biir pale ba, fekk nag ki nga xamante ni moo di Demba nekkoon ci ak paleem, ànd ak njaaxle gu tar, ndax li nga xamante ni moo jot a feeñ ca digg pénc ma. Am na yu jotoon a leer, waaye nag yooyu jot a leer noonu bokkul woon ci li nga xamante ni nag moo ko arrangé. Ca noonu la dag ba duggee janoo ak moom, daal di sukk nag ca tànk ya, daal di koy xamal ne ko xale boobu di Tabara te buur Daawda takkoon ko, waroon a tàggale boppam ak baatam. Xale boobu kat mi ngi ci ëtt bi, nee na yow la soxla woon. Buur boobu di buur Demba gën a ànd ak njaaxle, téye ab jaaseem ba mu gën a dëgër, jàkkaarloo ak dag bi, xool ko ba mu yàgg, daal di koy yuuxu ne ko: kooku lan la war a def sama pale? Kooku nga xamante ni lépp lu ñu liggéeyoon moo ko nar a yàq, moo ñëw ci sama pale. Kooku kat tey la nar a dee, nee ko mu jàll si. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di dag bi jugee nag ca tànk ya, delluwaat nag fa nga xamante ni fa la jóge woon, daal di fa fekk xale boobu di Tabara, dal ne ko: buur nee na nga agsi. Ca noonu nag Tabara daal di wax dag ba ne ko jërëjëf, wan ko ginnaaw, daal di dugg nag ca biir pale ba, fekk ji fa ki nga xamante ni moo di Demba, fëskee ne nag am ak moom waxtaan. Waaye nag ca ni mu duggee ca biir pale ba, ca noonu la ko ki nga xamante ni moo di Demba daal di koy yuuxu jaar ci aw turam, ne ko: yow lan nga fi def? Yow nga xamante ni lépp lu ñu liggéeyoon yaa ko nar a yàq. Ca noonu Tabara nag ne ko: dalal, li nga xamante ni moom a indi sa pale bi nag du asar, ndax kat li nga xamante ni moom laa la war a wax sa arrangement la. Tabara bi mu waxee loolu ba pare nag, ki nga xamante ni moo di Demba defaraat ab taxawaayam, gën a téye ab jaaseem, ne ko: man lan la nekk sama arrangement? Lan moo xew? Lan nga pare pour waxati? Xale bi xanaa xamoo bépp pexe ba pare pour teg ko, xam nañu ko ba waajal nañu ko, te yow sa jëmmi bopp damaa xamul lan nga mën a wax ba ma gëm la. Ca noonu Tabara nag daal di sëgg, daal di muñ, ne ko: yow boo nekkoon mag boobaa yow sa jëmmi bopp kenn du la expliquer, yow yaay xamal sa bopp. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Demba daal di xoolaat Tabara, dal ne ko: ana lan nga bëgg a wax? Tabara nag ne ko: buur bii di buur Daawda, buur bi bëggu la, ay pexeem bu jubee yow sa jëmmi bopp dootoo ko fekkee, ndax kat dina la rey, tàggale sa bopp ak sa baat ci loo xamante ni kenn du ko yëg, ndax kat nguur gi nga xamante ni moom la bokk ak yow, ku si nekk yor benn pàcc, loolu kat neexu ko, su sañoon menn moom kase moo yor nguur gi. Est-ce que xam nga ne tëral bi mu ma tëraloon tey nar maa rey, est-ce que xam nga ne yow bokk nga si ñi ko sabab? Ca noonu ki nga xamante ni moo di Demba gën a defaraat ab taxawaayam, janoo ak Tabara, ne ko: yow tëral biñ la tëraloon nar laa rey, lan moo sama yoon? Tabara nag daal ne ko: waaw, bokk nga si li nga xamante ne nag moo di sabab bi, ndax kat ginnaaw ma ñëw ci moom la ma xamal ne ma man sama jëm bopp nguur gi moo ma tax a jug. Waaye nag bi nga xamante ni moom laa waxtaan ak moom, xamal ko ne ko man nguur gi soxlawu ma ko, jàppale leen moo ma tax a jóg. Ci la ma xamalee ne ma nag moom si jëmmi boppam pare na pour ànd ak man, waaye nag li nga xamante ni moom la bëgg mooy jëlee la fi, waaye nag pexe yoo xamante ni moom la la fa war a jëlee moom la pare woon pour ma ànd si ak moom. Ca noonu kat laa ne ko: xanaa Daawda, Demba du sa rakk, yéen ñaar bokk leen ndey ak baay, kon kay nguur gi boo leen ko doxalee nii lu war la, man kay pare naa pour jàppale leen yéen ñaar ñëpp pour seen nguur gi gën a naat. Mu ne ma déedéet, moom menn moom kese moo bëgg a yor nguur gi ci ay loxaam, yilif ñëpp. Waaye nag man ci sama ngor ak sama jom, fulla ak fayda gi nga xamante ni moom laa dicté, bëgguma dara lu ma ko yàqal. Loolu kat moo tax ma ne ko loolu kat duma ko nangu, te nag sa rakk jooju di Demba dina dégg li nga xamante ni nag moom nga koy fexeel. Ca noonu kat la ne maa yow kat bëgguloo jàmm, xanaa kon dangaa bëgg a tas sama diggante ak sama rakk. Ma ne ko yow kat jàppe woo ko sa rakk, ndax boo ko jàppe woon sa rakk doo ko fexeel pour jëlee ko ci nguur gi. Loolu kat moo tax ma ne ko dinaa ko wax ki nga xamante ne nag Moo di Demba. Waaye nag noonu ma ko waxee nag dinaa ko wax Demba, mu bañ ma wax la ko. Moo tax moom si jëm boppam mu jàpp ma, fitnaal ma ay fitna yu tar ba naroon a tàggale sama bopp ak sama baat. Xanaa kay Yàllaa ko dogalul rek, waaye bu ko Yàlla dogaloon si ay loxaam laa nar a deewee. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Demba, ginnaaw Tabara wax loolu, mu ànd ak fitna jaxle si Daawda, waaye nag ci saase mu gëm li nga xamante ni nag moom la ko Tabara wax. Ca noonu Tabara xam ne kii commencé na kaa gëm. Ca noonu mu daal di gën a toj bopp ba, dal ne ko li nga xamante ni moom la bëgg nag parewu ma pour ànd si ak moom, waaye yow sa jëm bopp pare naa pour ànd si ak yow. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Demba dal ne ko lan moo tax parewu pour ànd si ak moom, nga pare pour ànd si ak man? Lii kay moo lay wan ne la ak nëgg sarax nga teg. Tabara nag daldi muuñ ne ko nëgg sarax pour kan? Xanaa du pour yow de. Su ma doon teg nëgg sarax pour yow, ma ànd ak Daawda, waaye yow dama laa gën a yéene nguur gi, te nag yow laa gis ne yaa ëpp yërmande ci waa dëkk bi. Ca noonu Demba gën a yëg boppam. Tabara nag daal di gën a làbbali, dal ne ko yow sax yaa gën a jekk ci yor nguur, ndax ka dëkk bés bu tegoon say loxo jàmm dina wuy si dëkk bi, te nag boobaa waa dëkk bi kenn dootu si dundati fitna. Te nag yow gis naa ne buur bu am yërmande nga, buur nga boo xamante ni képp ku la jàppale di nga am nguur gu naat. Bi mu ko waxee loolu nag, ki nga xamante ni moo di Demba, li nga xamante ni moo la ko Tabara wax nag daldi dugg nag ci biir boppam, jàll sa xel ma, commencé nag di ko jaxase. Tabar nag ne ko dama pare woon nag pour ànd ak yow, waaye nag dama gis ne yow pare woo, kon nag man bàyyil ma jug dellu fa ma jóge woon, comme que nag mi ngi guddi, bu ma xëyee suba ak jàmm li nga xamante ni moom moo war ci sama diggante ak buur Daawda ma def ko. Ca noonu Demba nag ne ko dem, yow kay nuruwoo sax kuy dem, yow yaay kiy toog, ndax li nga xamante ni moom nga wax dama ci ànd ak yow. Ca noonu Demba nag bi mu waxee loolu ba pare nag, Tabara daal di sëgg, daal di muuñ, daal ne ko pare naa pour ànd ak yow. Léegi nag bu dee pare nga pour ànd ak man, ma tegal la pexe yi. Pexe yi bés bu ma la ko tegalee dina jàll, te bés bu jàllee di nga am li nga bëgg. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Demba dal ne ko yan pexe la ñuy teg, lan mooy li nga xamante ni bés bu ma ko defee man sama jëm bopp du ma feeñ, te nag li ma bëgg dinaa ko am. Tabara daal di koy xamal ne ko guddi gi nag léegi mu xar, te nag buur Daawda ñépp xamee nañ ko bu guddi gi xaree moom cundum day doxantu ba ca garabu daqaar ga. Garabu daqaar googu muy doxantu dafa def ay débat déeram. Garabu daqaar googu ngay fexe ba yow sa jëm bopp noo fa làqatoo, xaw ma da ngay nekk ca kaw, xaw ma da ngay nekk ci suuf, waaye na fexeel ba yow sa jëm bopp bum la gis. Bés bu fa nekkee di def ay débat déeram, nga fexe def lépp loo man ak loo mënul ba bum la gis, bum xam ne yow yaa jàkkaarloo ak moom, nga def lépp loo man ba rey ko, tàggalee fa boppam ak baatam. Boo paree yow sa jëm bopp nga gas foofu ba mu xóot, daal di ko fay suul, suul fa sa jaasi. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Tabara bi mu waxee loolu ba pare nag, Demba daal di si ànd ak moom. Ca noonu Tabara dal ne ko bu guddi gi xaree ba buur bi nga xamante ni moo di Daawda war a dem nag ca Dakar ga, jiitu ko fa, nga daal di matal say pexe, ndax bés bu ñëwee sa Dakar ga fekk yow sa jëmmi bopp pare nga bu yàgg pour teg say pexe, ndax garabu Dakar googu muy dem bés boo ko dee bàyyi mu fay dem, bu yàggee dina la def moom si jëm boppam li nga ko bëgg a def nii. Kon nag jiitu ko ci ay pexeem balaa nag mu lay jiitu ci ay pexe. Lim la doon gëmloo lépp nag dara du si dëgg. Ca noonu Demba nag li nga xamante ni moom la ko xale bi wax nag mu daal di koy gëm ci saase, loola dugg ci ab boppam, jaar si am xelam, commencé nag di ko jaxase. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Demba gëmee lool ki nga xamante ni moo di Tabara, ba nag noonu la si àndee ak ki nga xamante ni moo di Tabara. Ca noonu mu ne ko nag bés booy dem na nga ànd ak ñett dag yi nga xamante ni nag ñooy nekk ci bunt bi, bu ko defee ñooñu man laa gunge sab yoon. Noonu la Tabara waxtaanee ak moom ba pare daal di delluwaat ca kër magum dëkk ba, fëskee ne nag dalal aw yaramam. Ginnaaw ñu toog nag ba waxtu bi nga xamante ni moom la Tabara waxoon Demba ne ko heure boobu bés bu jotee ba Daawda war a dem ca garabu daqaar ga.
Garabu daqaar googu nanga ko fa fekk, fexe nag ba tàggale boppam ak baatam. Comme que nag garabu daqaar googu lay jaamu, nga suul ko nag ca taatu daqaar ga. Ginnaaw waxtu boobu jot nag, ca noonu la ki nga xamante ni moo di Demba tegee ay pexeem, fexe nag ba matal li nga xamante ni nag moom la ko Tabara waxoon. Tabara fexe na ba nga xamante ni rakk ji rey na mag ji. Ca noonu la ki nga xamante moo di Demba àndaate ay dagam, waññeeku waat nag dikkaat ci ab paleem, wéyal ak guddeem. Noonu la waa dëkk boobu di xam ba ca wéyalee woon seen guddi, wéyalee woon seen guddi, wéyalee woon seen guddi. Ginnaaw bi ñu fanaanee ba xëy suba, ca noonu la Tabara génnee nag ci biir dëkk ba, daldi dem nag ba nga xamante ne dugg na ca àll ba, toog nag ca benn taatu garab, fëskee ne nag xool nag naka lay def ba dimbali ki nga xamante ni moo di Yande di doomi buur. Ca noonu bi mu toogee ci taatu garab ga nes tuuti, mu daal di wax ak ki nga xamante ni moo di yat bi, laaj ko ay pexe. Yat bi nag dal na ko: lii kat dafa lëndam lool ci man, xanaa kay nga laaj sa àndandoo boobu. Ca noonu la laajee jaan ji, waaye nag jaan ji tontuwu ko benn yoon. Lépp loo xamante ne laaj na ko jaan ji, jaan ji danaan tekk. Waaye nag ca boobu la ñaari picc taxaw nag ca garab ga, ku ci nekk di sab di wax ak sa moroom. Benn picc ma dal ne: doomu aadama ni mu ameem xel, xelam mën kaa jariñ lool, noonu la néewee am xam-xam. Beneen moroom piccam ma daal di koy tontu ne ko: ana lan moo tax nga wax loolu? Mu ne ko: gisoo kii ci taatu garab gi? Kii ci taatu garab gi mooy Tabara. Lenn kese ka tax a jug mooy dimbali ki nga xamante ni nag moo di doomi buur, fexe nag ba doomi buur sëyi ak doomi magu dëkk bi. Mu ne ko: waa kii xam naa ko, mooy Tabara. Tabara yaakaar naa tund bi ku ko xamul dégg nga ko. Ca noonu mu ne ko: waaw kay, li nga xamante ni moo ko tax a jug nag mooy doomi buur, feebar bi nga xamante ni moo ko dal, feebar boobu moom la bëgg a dindi si moom. Ca noonu beneen picc ma nag dal ne ko: loolu kat xam naa ne waroon na koo xam, ndax kat li nga xamante ni moo dal doomi buur metti na lool. Beneen picc ma dal ne ko: li ko war a faj yomb na lool sax, damaa xamul ba xam dina ko ko jaral. Beneen picc ma dal ne ko: la ko war a faj lan la? Kan moo ko yor? Fu mu nekk? Ca noonu moroom piccam ma dal ne ko: li ko war a faj kat benn sangat kese la, te sangat boobu kaka yor ma nga ca taatu dex bi nga xamante ni nag moo nekk ci ginnaaw dëkk bi di xam ba ca. Waaye nag li ma ci jaaxal mooy jëmm jooju mooy rabu dëkk bi, moo jaaxal waa dëkk bi, moo teg waa dëkk bi ay fitna yu tar. Damaa xamu ba xam xale bi li mu diggante ak waa dëkk bi dana ko def wala du ko def, ndax kat xale bi dig na ne waa dëkk bi dina leen tàggaleel rabu dëkk bi, te loolu mu leen war a tàggaleel, te loolu noonu kese moo yor li war a faj doomu buur. Te nag damaa xamul xale bi naka lay def ba def ko. Beneen picc ma nag daal di koy tontu ne ko: loolu moom dina jafe de, xam naa ne loolu moom bu ko xamoon dina si def ay jéego. Ñaari picc ya ginnaaw ñu sab lañuy sab ba pare, noonu la ku si nekk daldi naawee jëm benn boor. Ca noonu nag Tabara daldi jekk-jekk daal ne bëreet jug taxaw janoo ak garab gi, xool garab gi kaw ba suuf, gisul dara lu doon wax. Waaye nag li ñu ko wax lépp mi ngi ci biir bopp bi, mooy ki nga xamante ni moo war a faj doomi buur, kookee noonee mooy rabu dëkk bi. Ca noonu la Tabara xoolee yat bi ba mu yàgg, daldi xool ay waggam, xool jaan ji. Tabara dina dem am du dem? Lim bëgg ci dëkk bi yépp ci benn jëmm la nekk. Tabara dina dem ci rabu dëkk ba wala du dem? Ak bu demee naka lay def ba gisanteeg rabu dëkk ba? Ak bu gisanteeg rabu dëkk ba naka lay def ba li nga xamante ni moom la bëgg ci dëkk bi lépp maase noo antu? Waaye nag question yi nga xamante ni moom laa leen di questionné tey mooy Tabara lan moo tax mu reyloo ki nga xamante ni moo di Demba magam? Lan la? Lan moo xew? Te nag Demba rey bi nga xamante ni moom la rey magam dina ko jig am du ko jig? Lim si bëgg dina ko am wala du ko am? En tout cas mbir mi jaxasoo na te doy na waar. En tout cas maa ngi xaar seeni xalaat ci commentaire yi. Bu ko defee nag.
Ñu waxtaane ko. Fii nag la ñu yemale épisode 20 bi, di leen jox dig daje ci épisode 21 bi, nekk épisode bu doy waar, épisode boo xamante ni li si war a leer dina bëri. Dina leeri ba xam Tabara dina am li mu bëgg ci dëkk boobu wala du ko am, waaye tamit dina leeri ba xam buur boobu di Demba li mu def fan la nar a mujjee ak moom. En tout cas maa ngi leen di xaar ci commentaire yi, bu ko defee nag ñu waxtaane ko fa. Fii lañ yemale épisode 20 bi, di leen jox dig daje ci épisode 21 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.